Asalaamaaleykum mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Amoon naa rafet njort ni Yàlla dinañu wallu ci daara cosaan yi ñu bëgg a taxawal. 10 millions ci 24 heures. Wallahi sénégalais yi ci barkeelu yëpp ña ngeen yëg ni ñu am tawféex ngeen, ndax liggéey bii de liggéey bu Yàlla nangu la, wallahi alazim. Déglu leen li ma leen di nettali bu baax a baax. Dafa am bis ma dem ci benn daara boo xam ne daara ji dara nekku fa, ba pare jàkkaarloog école boo xam ne defar nañ ko ba mu baax. Ma am lu ma yëg sama xol mu naqari lool, ma dox ba génn ca mbooloo ma toog, daal di jaayanteeg sama digganteeg sama borom, ni ko Yàlla maa ngi lay ñaan ci darajee rasulillahi nga kàttanal ma ba mën a taxawal fii daara ju xale yi jàngee alquranul karim. Daal di xëcc ca bis ba ndox, ca saasa ma daal di jënd 6 tonnes ñu tàmbale di ko birig. Wallahi lazim, ci guddi gi damaa tëdd di nelaw, ma gént toog ci benn taatu garab tumurànke fa lool. Mu jékki-jékki am nit ku ma fa fekk ci gént gi, daal di ma kaay wuyu, ma daal di jug daal di koy topp. Mu tijji bunt boo xam ni maanaam leer leer ga ma fa gis musumaa gis leeraay gu mel noonu ci àdduna. Bi ma duggee rek ñu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi alazimi moo la woolu. Wallahi bi ma gisee rek li ma njëkk a wax mooy xam naa li la metti, waaye loolu coobaree sunu borom la, ndax tumuranke gii nekk ci lislaam Yàlla da koo ibbi muy bunt boo xam ni da cee bëgg a xettali jaam yu baree bari. Ni ma xam nga diw sàngam muy ku ma xam lool, mu ni ma benn bis mus ngaa woote daara ju nekk Casamance, mu yëkkati 5000 def ci daara jooju noonu, mu def 5000 tey alxuraan jafa xale yi yëkkati ci la Yàlla jaaree ba xettali ndeyam, xettali ndeyam. Loolu la ma wax muy lu doy waar. Ma ni kon kooku 5000 la joxe ñu xettali ndeyam, waaye ki nga xam dafa tabaxoon daara ba mu yegg nag, waaye ki tabax mbaar ba mu yegg nag, ki nga xam ni jël na tonne ciment def ko ci. Mu daan ni ma li la yóbbu ci daara yi sax xamoo ko, lii tax sénégalais yi di la jox seen wërsëg ngay def ci daara yi, loolu du sa yëf. Loolu la ma mujjee wax, ma dégg ko sama nopp. Moo tax ma xam ne liggéey bi wallahi alazim lu Yàlla nangu la, lu Yàlla nangu la, barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla nangu la, liggéey bu Yàlla nangu la, Yàlla nangu na ko, Yàlla liggéey bu Yàlla nangu la. Maa ngi jégalu baax mbokk yi, waaye liggéey bi liggéey bu Yàlla nangu la. Nit woo na ma ci ni ma damay jëndal oto, ma ne ko oto bu ñaata nga may jëndal? Mu ni ma oto bu 15 millions ba 20 millions rek. Ma ne ko lu tax nga bëgg ma koo jëndal? Mu ne ma dama laa bëgg a jàppale ci déplacement yi. Ma ne ko bu dee Yàlla rek a tax ngay liggéeyal, dimbali ma ci 27 mbaar yi nga xam ne bëgg naa koo tabax ci 27 villages yi nii. Daal di koy jël document baak daara yaak fañ nekk ak turu daara yaak lépp, daal di ko koy jox. Ba ma toogee ba gis ni kat nawet baa ngi waaj a ñëw te kooku deful benn réagir, ci saa si laa dem ci benn commerçant bu nekk Sandaga, mu yëkkati sekub 3 millions jox ma. Am sama am ku woote Amérique jox ma 500 000, muy 3 millions 500. Am benn pharmacien bu ma jox 200 000. Am tamit beneen sama mbokkum donga jox ma 200 000, muy 3 millions 900. Ci laa jënd keroog 10 tonnes, 20 tonnes ciment, jënd ci une tonne 500 wu fer, jënd ci 4 charges suuf ak 4 charges xeer. Commencé woon, subhanallah, commencé woon daara yooyu mooy ñeenti daara yi. Tey Yàlla dimbali nañu, mën nañoo taxawu lu toll ci 12 daara. Buñ ko booleeg ñeent yooyu mu nekk 12 daara. Kon daara yi li si des 15 rek la. Kon maa ngi sàkku sénégalais bu ci barkeelu woon, wallahi liggéey bu Yàlla nangu la. Kon barkeelu ci ñaari numéro yi may bëgg a jox, boo ci def sa Wave wala Orange Money dina ñëw incha allahu rabbi. Benn bi mooy 77 233 17 17, Assane Fall moo nekk ci tur bi, wala 77 849 70, tur bi ci nekk mooy Touba Mbacke Gueye. Nga dugal sa barkeelu, ñu daal la ko ci dugal. Bari na ñoo xam ne nag saa yu ñu wootee daara ñu ne ah ñii de seen bopp rek, waaye ñun de jommale nañ lu jëm ci daara ñu koy def benn dërëm di dem ci ñun. Tey lépp lu ñuy jëflanteeg yéen Yàlla la ñuy rendre compte ëllëg. Kon barkeeluñ ci daara yi te Yàlla tax ñu mën leen a taxaw balaa nawet bee jot. Jërë ngeen jëf.